Andi leen ak ñun ci bépp xibaar bu soxal wàllu politique, wàllu musique, mbiru yoon, xew-xewu jamono, nekkinu askan wi, wàllu wérgu yaram, wàllu doxalinu nit, wàllu diine, lépp di xewee ci ASID.
On a traversé d'abord fii mu bi ñu ñëwee fii, ñu dëkk kër seen kër, kër Samba Laobé, ñu won ñu maanaam dëkkuwaay yu njëkk yi. Foofu tamit ñu waxtaan moo fi mu juddoo. Lat Diop leeral ñu lu bëri ak sa famille, génneel ñu ay photo yu yàgg, yooyu yëpp ñu archivé ko. Bi ñu fi jógee, ñu dem Tassette. Ci laa leen woo, ngeen boole ñu ak bër mbuub muy mag moo xamee ni ku yàgg ak sëriñ bi, moom moo ñu yóbbu ba ci barab bi nga xamee ni nee na fa la sëriñ bi gise woon ak sëñ Saliou ci 17 avril. Bi ñuy jógee foofu, ci lañ daal di dem Kaolack. Bi ñu demee Kaolack tamit, wëllëreem yi nga xamee ni recruté woon na leen ci mairie bi, am na ci ñoo xamee ne wax na gis nañu ñoo xamee ne tamit ci moom la ñu xamee marché, mosuñoo am marché, nekkoon ay entrepreneur. Loolu biñ ci jógee, ci lañ daal di jàll ba Casamance. Bokkuloon sax nag maanaam ci mission bi, waaye dañu jàpp ni bu ñu bindee ci sëñ Béthio ne dañuy def jaar-jaaram, jéggi fi lu toll ni Añak nga xam ne c'est son premier poste de responsabilité, kon liggéey bi dana des. Alors ci la ñu woote au niveau de la rédaction centrale, ñu yokkal ñu carburant, ñu yokkal ñu mission bi, ñu mën a dem ba Añak dans le contexte bi nga xam ne moo amoon en 2019. Donc fa lañ dem xamante ak waa kër gi, ñu yóbbu ñu ba ci site bi nga xamee ne classe ba mu doon jàngalee fa la ne, ay élèves am ya nga xamee ne ñoom la doon jàngal ñëw témoigner. Diourbel di ci bénéficier wu jusqu'à présent, mu bokk ci li nga xamee ne moom mooy avenue principale bu Thierno Kandji boobu. Nee nañ foofu lañ defee woon la fête de l'indépendance et c'était en présence de Senghor ak maanaam sëñ Cheikh Fall Baye Góor.
Non, Serigne Chérif Assane.
Serigne Chérif Assane Fall. Donc
Khalife général des Baye Fall.
Moom à Voilà.
Maa ngi koy fàttali. Am na 1976.
Voilà. Donc yàgg na.
Jeune, mais je me rappelle.
Yàgg na, yàgg na. Donc noonu la tëddee ba finalement après ñu dem Diabel. Diabel pour rendre ko hommage, ndax maanaam foofu la daan dajale gétt yi nga xamee ne moom lañ daan màggale. Loolu lépp jot nañ koo def. Waaw, ñi ci jot a gisit ay témoignages yu rafet la ñu wax. Donc c'était pas évident que journal Soleil di génne un spécial sur une personne. Defaguñu ko, masta am. C'est la première fois ñu am un spécial boo xamee ne c'est consacré à une personne, masta am. Donc DG am na mérite parce que c'est une innovation.
Tout à fait.
Waaw, c'est une innovation. Waaw, ah, ñu bëgg rek maanaam Sénégal gépp nag profité, ndaxte liñ ci wax, ku amuloon, ku amoon beneen gis-gis ci sëñ Béthio, boo jàngee lii da nga soppi sa gis-gis, ndaxte da nga am beneen gis-gis. Waaw, ba tax na cun ñoo ngi ñaan service public bii nga xamee ni moom la Soleil nekk, mu bokk ci service public yi gën a ràññeeku ci Sénégal. Presse bi mu nekk nii.
Na nga def? Toogal, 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 toogal. Noo def? Daam cuunaay, noo def? Namoon naa la. Toogal, toogal, bu leen kii nga toog. Toogal ci chef fauteuil. Na nga def, Fatou? Waaw.
Bokk ci service public yi gën a ràññeeku. Moom it ngeen ñaanal ko mu am wér lool, parce que daa xaw a xiiboon. Waaw, ngeen ñaanal ko mu am wér lool. Waaw, ngeen ñaanal ko mu wér lool. Waaw, te maanaam te dëgg-dëgg bi mu nekkee ci boppu Soleil ak léegi, xam naa ne climat ba mu fa indi, climat social ba amu fa woon, ndaxte yàgg naa Soleil man, ndaxte 2006 ba léegi maa ngi Soleil, maa ngi Soleil. Soleil moo ma jëlee Kaolack yóbbu ma Touba, ma nekk fa seen correspondant depuis 2006. Yàgg naa fa, xam naa fa.
Mais am na une touche particulière boo xam ne indi na ko fa, ndaxte fekk na fa ñoo xamee ni ils étaient dans des situations yoo xamee ne irrégulières la, mu régulariser leen à tous les niveaux. Fekkoon na fa une situation financière bu déficitaire, ba fi ñu toll nii am nañ loo xamee ne mën nañ ne bokk nañ ci service yi nga xamee ne tey ñu ñu naw la.
Jërëjëf.
Te loolu lépp nag, c'est à force de combattre, à force de gëm ni maanaam lii mën naa dem ca kanam, ba ñu am la loo xamee ne amul benn directeur général bu fa mos a jaar am ko, muy les félicitations du président de la République, ba mu jaral ko mu jël stylo def un édito spécial pour le Soleil. Waa nekk nekkal fa askan wi, waaye nekkal fa suñu bopp, nekkal leen fa. Dañuy ñaan rek ci seen barke ngeen def maanaam Soleil nekk kër gu mag, kër gu ràññeeku. Waaw, te ñi nga xam ne ñoo fa nekk ñëpp ñu muurloo ko, ànd bu dal, nekk ci li nga xamee ni moom mooy jëmale réew mi kanam. Waaw, parce que c'est une presse crédible. Diplomate yi Sénégal yëpp, bu ñu nee événement am na, ñu ne ban journal moo ko wax, bu dul Le Soleil duñ ko gëm. Waaw, donc traitement professionnel moo fa nekk et ils sont reconnus.
Reconnu.
Waaw, loolu daal cuun. Kii nag moom dafay sunu mbokkum taalibe, te xam ngeen ko bu baax. Waaw, moom it mu ngi Soleil. Il fait partie des correcteurs. Il est adjoint chef du bureau de correction.
Correction. Ah, du jafe.
Waaw,
Faut maîtriser.
Parce que loolu aussi Loolu aussi mooy la pléthore bi nga xamee ni sëñ Béthio am ci ay ressources humaines.
Bien maîtriser. Waaw, am na ko.
Waaw, ngeen ñaanal ko bu baax. Waaw, te fi ñu toll nii, yaa xam DG moom moo ko promouvoir à ce poste là. Waaw, donc ñu ci santaat bu baax, di leen ñaanal ngeen yàgg fi loolu. Seen mébét yëpp nag, ah, vraiment moo aw yoon. Waaw, seen mébét yëpp mat. Waaw, Yàlla na ngeen fi yàgg.
Amiin.
Yàlla na ngeen wér. Yàlla na ngeen gën a takkook sëñ bi.
Amiin.
Waaw, Yàlla na ngërëm sëriñ bi rek itteel leen. Yàlla na ngeen ko am ba mu wasaaroo ba yaatu, ba yaatu lool. Jërëjëf, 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 sant nañ bu baax a baax. Waaw.
Kon léegi lan ngeen bëgg ñu
Li ñu bëggoon daal mooy buntu kër ga fa la oto ba gaare.
Ñu dem.
Waaw.
Fatou, na nga def?
Nag bi mooy nag bi Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacke jox ki nga xam ne muy Serigne Saliou Ndigal Thioune. Nag bi nga xam ne Serigne Cheikh mu Serigne Saliou jox na ko ko ci màggalu 17 avril bi. Da ngeen koy gisee noonu, muy nag bi nga xam ne muy Serigne Cheikh mu Serigne Saliou moo ko jox, tegal ko ci lu toll ci 1 million franc CFA, jox ko ko ngir barkeelu ko ci 17 avril bi nga xam ne waajuram bu sell ba noonu la ko doon dundalee, kookee di Cheikh Béthio Thioune, jaamu Serigne Saliou.
Bu ñu amoon feneen
Ci bunt bi rek.
Waaw.
Ci bunt bi nga xam ne ku dem da ngay wax oto yi ñu puus.
Waaw.
Ngeen gaaree nii ci wetu photo bi. Voilà. Kuy ñëw rek.
2000 exemplaires la ah.
Lu toll si 2000 exemplaires.
Dinaa ko wax ci rajo bi léegi.
Incha Allah, incha Allah.
Voilà. Il faut bien communiquer.
Jërëjëf, merci.
2000 exemplaires la.
Ah non, kii ñoo ko war a jënd. Du fi jógee te jeex.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Thioune. Ah, defal ñu ñaan rek.
Waaw, bi Samba barkeb Sëriñ Sa.
Yàgg fi lool te wér.
Lu toll si 2000 exemplaires la mu doon sone yoo xam ne dañ ci bind jaar jaaru.
Andi leen ak ñun ci bépp xibaar bu soxal wàllu politique, wàllu musique, mbiru yoon, xew-xewu jamono, nekkinu askan wi, wàllu wérgu yaram, wàllu doxalinu nit, wàllu diine, lépp di xewee ci ASID.